Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk, la chaîne des patriotes. Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi, di bës cloche de notification bi, tey amee vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Mu ngi noonu ñëw nag si ay révélation yu ama am solo jëm si ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, campagne yi nga xam ne nag si lañ nekk say élection législative. Ñeen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk. Mu mel ni que ne nag li ñu daan gis si ay élection jamono bi dégguñu ko te gisuñu ko si élection yi. Élection bu daa jub si ñuy wax que ne nag nañu téye xale yi genre yu ni mel. Te nag dañu nemmeeku ne dal dafa mel ni bi jëmm ji di Ousmane Sonko duggee si géew politique bi ba léegi loolu nag daf fee dañ. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag dinañ si ànd ak patriote ñu daal di koy def jàngat yu ama am solo yoo xam ne nag mu ngi am. Moom premier ministre Ousmane Sonko ni ki démb gis ngeen fële sa Matam ni mu fa demee, jot nañ fa dékku nag ay attaques yoo xam ne nag dal na si kawam, nekk loo xam ne doy na waar lool. Du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ñu teewlu ko, mu nekk ay révélation yu ama am solo.
Mbiri Ousmane Sonko ku mu jaaxalul rek doo nit. Sénégalais bu mu jaaxalul doo xalaat te doo nit. Wër na Yàlla. Ay waay, ay jamono, ay jamono, ay jamono dañu ko doon jaxaseeg jigéen ñi, bëggoon a yàq ab deram ci jigéen ñi ba jigéen dootul nangootee sawar sax naan day jur doom ju góor ngir ninu saay-saay si nin bëggoon a yàqe ab deram. Tudd ngeen ko fi violeur, tuumaal ngeen ko fi daa violé. Jamono booba mu wét trop ci combat bi, ñu bare bari commencé di ko wan ginnaaw, waaye ñay gore ànd ak moom rek. Ñun kii gor su set wicc la, xamul sax nu ñuy violé bay violé. Ngeen bon ko fee yàq ni kuy agressé jigéen la, kuy toroxal jigéen la, kuy xawi sutura jigéen la. Li ngeen doon gëmloo nit ñi, waaye tey jamono di dem di dem ba jigéen ñi nga xamante ni bii ñoo am cofeel ci doom, ñoom ñooy nekk yaay, xam coono bi yaay di daj ci doom ba mu juddoo ba ni mu nekk magum jëmm ba mënal boppam. Même bu mënalee boppam sax yaay day continuer rek di am cofeel ci doomam. Tey boo leen xoolee bi campagne bi commencé ba nëgë ni ay jigéen rek ngeen di gis lu ëpp si ñuy xaacu di daanu, ñii di jooy, ñi mu jaral leen ay jiñ ñu kii doon koo bëgg, suñu doom ji dañ koo yërëm, dañoo am si moom cofeel. Te ñu koy def ñu ci ëpp ay mag lan yoo xamante ni bii xaw nañ koo mën a jur ñenn ñi, ñenn ñi mën naam ñu nekk génération. Ba ki dem rek leen fa gis benn vidéo ndeysaan, soxna soo si nekkoon si biir hôpital bi, dégg ñu naan Sonko Sonko, mu jara ko mu bàyyi fa am malaatam, te jigéen la de, bàyyi fa doomam génn si biti ngir Sonko. Xam yërmande ji waajur am si doom, mu gis doom joo xamante ni bii danoo naroon a yàq ab deram si société bi, te ñeneen yàq ab deram, ñe naroon a yàq ab deram moom moo leen gën fuuf, gën leen si lépp nag. Tey jigéen ñooñu nag tey ñoo sañuñ ñoo taxaw, ñoom ñëpp takku ne bu na sañoon am doom ju mel ni Ousmane Sonko. Bu ñu amoon doom ji asañ am doom ju mel ni kii ngeen daan di naan ab violeur la, day violé waate, day agressé waate, day dóoraate, ay pistolet lay teg ak yu kenn xamul. Tey képp kuy jigéen ju baax ci Sénégal, jigéen ju baax nag laa wax, parce que bu nee jigéen dañuy dugal ñëpp, waaye ci biir jigéen ñi dafa am jigéen ñoo xam ne la Yàlla xam doy na, awuñu ci yoonu baax, bëgguñu yoonu baax, fas yéene ñoo jur sax lu baax. Waaye képp kuy jigéen te bëgg doom ju baax di, boo sañoon tey jii yow yaay nekk yaay ji nga xamante ni yaa ëmb Ousmane Sonko, yaay nekk yaay ji nga xamante ni bi yaay jur Ousmane Sonko, wala boo ko mënatu la jur mënoo koo amit, boo sañoon Yàlla dina la may doom ju mel ni moom. Moo ne ay jamono ci ginnaaw de amoon na benn dof boo naan dof Jaxate, taxawoon na naan fii ak 50 ans ci kanam dana war a interdit jigéen amati fi doom joo xamante ni bii day nuru mel ni day mel ni Ousmane Sonko, ba doo wala sax buñ ko mënoon sax doom ju góor dootu fi judd. Allahu akbar. Tey jigéen ñooñu ñoo taxawal lool, taxaw jàkkaarloog naa fekk Jaxate moomu ni koy paa yaa mën a duul, yaa mën a fen. Ñun paa bu nu sañoon dinañ jur doom ju mel ni Ousmane Sonko wala ñu jur Ousmane Sonko. Moo tax billaahi dogalu bi Yàlla Bu tegoo ci kaw jaam, na jaam bi bàyyi ay bëgg-bëggam ak yitteem yépp rek te jël dogalu Yàlla ba xam ne daa nekk lu gën sa moom, moo tax Yàlla teg ko ko. Sonko nag loolu la def. Li nit ñi daan yàq ab deram ak wax ju bon, wax ju ñaaw ju ne ñu def ko ci plateau yi, lu ne ñu daan ko ko waxal. Mu nekk koo xamante ni bii wéetoon na trop, xatoon na trop ci réew mi, waaye musta dox mukk ba wane ko ba den ne damaa am naqar, ba muy génn mukk di wane ne damaa am naqar, naqar woo xamante ni bii sama askan ñoo ma ko teg, musu koo def. Daa ànd ak ngëm Yàlla rek. Boo amee naqar muñ na ko ci xolam, boo amee bànneex muñ na ko ci xolam. Kenn musta taxaw mën a ràññee ni tey Ousmane Sonko dafa kontaan ba ma xam ak kontaante ci moom. Benn Sénégalais musta taxaw ci jamono boobu, mënta taxaw tamit ba mën a am ak ràññee ni Ousmane Sonko mii dafa mer ba ma xam ko ci moom. Foo ko fekk rek kanam gi day ubbee ko rek. La mu daan wax ba mu taxawee Kër Massar ni man jaam laa, jullit laa, Yàlla rek laa yaakaar te Yàlla rek laa wóolu, moom laa gëm. Bu neexee ma ni alhamdulillahi rabbil alamina, bu naqaree ma ni alhamdulillahi wa bi nixmatihi rek. Ay waay Ousmane Sonko yaa gore. Moo tax billaahi tey jii bu yaay yi taxawee di la jooyal, gàcce ngalaama, yaa ko liggéey, yaa siggi, te da ngay siggi ba faw nag. Say noon dañuy sukk ci say om ba faw di la raamal. Ana ña daan toog ci média yi naan waa ji violeur la, tey kan moo ko ñemee ubbi sa gémmiñ toog ci média, journaliste yi di la film, sénégalais yi jàkkaarloog yow, nga taxaw naan waa ji ab violeur la? Ban sénégalais moo ko ñemee tey jii? Ñi koy wax di xanaa fan fenn la ñuy nekk, ci groupe WhatsApp yi baa ñu nekk ci TikTok beeg yooyu, nga xam kenn du xam fu nu ne, waaye ñu xam la, xam ni kii mooy diw, nga toog ci benn média taxaw joxoñ ko baaraam ni Ousmane Sonko ab violeur la. Soo ko waxee balaa émission baa jeex, takk der yi fekk la fa tong-tonge la, noq la ndungu siin. Gàcce nga la ma Ousmane Sonko, amel nan la njukkal, du ma tàyyi di la gërëm nag si siggil gi nga siggil nit ku ñuul, siggil gi nga siggilat merub sénégalais si biir réew mi ak bitim réew. Maami bañkat, maami ran xeex, tey ji bu ñu dekkiwaatoon, billaay dinañ ànd ak yow, xam ni seen sët bi siggil na leen, seen sët bi mottali na combat ba doon xeex ñoom. Gàcce nga la ma soxna si. Discours bi muy doon def ci biir waxam ji dafa wax wax ju am solo joo xamante ni bii ñun Sénégal yi dafa mel ni bàyyiwuñu si xel, te daan am nag bu élection musaana ñëw, nga xam ni ba njaboot yu baree bare, borom njaboot yu bari dañuy tiit, nga dégg ñu naan téye leen seen doom yeeg, politiciens yi ñoom ngi def ay sacrifice, ay sacrifice surtout sunu mbokk yi nga xam ne bi ay pune lanu, nga xam ne bi dañ daan nëbbutu sax, wala ñu naan nan leen ku si am ab pune na nga ko nëbbu. Handicapé yi nekk si tali bi yalwaan nit ñu leen di sarax sarax yu bizarre yu doy waar yoo xam ne duñu xam sarax yi lu mu doon, dañ leen ko sarax ba pare buñ ko làqarte rek nga dégg ñu ne ay baaraam lañ sa gis ak wala nopp nit ak wala yu daal yu bizarre yoo xamante ni da lay jaaxal lépp. Nag ñun askan wi ñu jàppoon ni politiciens yi ñoom ñoo daan def seen sacrifice yi ñu daan def ngir lan nguur. Nga daan dégg sa askan wi naan lii nguur jaru ko, lii nguur jaru ko, alalu àdduna rek, nguuru àdduna, falu àdduna jar na ngay sacrifice yéen sacrifice yoo xam ne bi xamoo di nga ko fekk wala déet. Bis boo leen dee di ngeen xam ni lépp dëgg la. Waaye bu nu amee seetlu di soxna si wax si man li ma jàngat si biir waxam, ñaari élection yi passé, élection bi passé présidentielle yi, dafa mel ni ñaawteef yooyu dégguñu ko si temps campagne bi ak bi ñuy jub si wàllu élection yi. Ñu gisaat ko tamit ci élection législative yi bañ commencé ba nëgë bi ñu ko commencé waajal ba ni mu ci duggee ba nëgë ni sans sacrifice yooyu dégguñu ko fenn. Kon mooy wal dire Sonko bi mu ñëwee dafa raxas système boobu nga xam ne bi nekkoon na fi tamit. Maanaam li mu gëmloo Sénégal yi gëmloo ñu ko mooy politique kenn du ko def ci sacrifice, kenn du ko def tamit naan da ngay teel a bakkenu sa moroom nawle, da nga si ànd ak sa ngëm-ngëm, tegal Sénégalais yi discours yu wóor te leer sa la nga leen di wax, nga xamante ni bii discours yi nga leen di tegal si ngay dem ba convaincre leen, ñu xam ne yow mi kat andi nga leen programme, andi nga leen bilan, ñu mën a ànd ak yow sa loola. Dafa mel ni système politique boobu la Sonko doxal. Comme ni ko soxna si waxee tamit, ñi nga xamante ni bii sarax leen daan yéene bu élection musaana ñëw, dafa jël ñenn si ñoom dugal leen si biir liste bi pour ñoom ñu fas yéene bokk si ñiy dem assemblée, muy suñu mbokki handicapé yi, moo xam ki nga xam ne bii way laago la boo xam ne bii laago tànk la am, wala ki nga xamante ni bii laago bët la am, wala yeneen ak yeneen. Ñu gis keroog bi muy campagne Su ma juumee xuma ma Matam la, xuma daal jàpp ma daal dëkk bi mu demoon. Gis nañ foofu benn mbokk boo xamante ni bi ab pone la, xaajal nañ ko mu doo ñëw ba ñëw ba ëgsi ba si Sonko, fekk Sonko taxaw si kaw oto bi, mu jox ko loxo nuyoo ak moom. Te yow koo xamante ni bi bu élection musaana ñëw dañ la naan wax naan demal nga nëbbatu ji, bu la politicien yi gisee dañ lay sacrifier ba pone yi sax dañ naan ti am tiitaange di kaas. Am na seen benn responsabilité boo xam mu ngi Dakar, am na benn élection boo xam ne muy élection yële passé na yu kii 2012 yi la woon. Am na benn plateau télé bu mu doon ba doon ko wax nañu bàyyi sacrifice yi nga xamante ni bii ñu ngi koy def di ko jëmale si suñu mbokki pune yi. Ay nit lañ comme sénégalais yi. Yàllaa dogal ñii mel bi façon mel, ñenn ñi mel benn façon mel. Lan moo waral bu élection jub see rek ñu leen di tiital wala ñu leen di wow teg yenn genre fitna yoo xamante ni bii ñoom dañuy xat si dëkk bi? Kon ñu gis ni kon système bi nga xamante ni moo fi nekkoon, ñu fas yéene raxas leen ba nu set wicc, noonu lañ fas yéene tamit raxas leen seen ñaawteef yi fi nekkoon yëpp. Ba bu élection ñëwatee rek Sénégal yëpp dañuy ànd ak dal, kenn du am loo tiit. Ah, père de famille ak mère de famille kenn du tiit si seen njaboot. Kon nga xam ne moom élection Moussa ñëw moom da ngay dégg ñu naan téye leen seen doom yi, wala nga dégg ñu naan barab sàngam sàcc nañ fa ab xale, wala xale ba dañ koo naroon a rendi foofu Yàlla foofu moom mooy ak yu kenn xamul nga daan dégg. Waaye yooyu yëpp mooy lan, ñii fi nekk nii ñu ngi fas yéene raxas loolu fi nekkoon yëpp, ñaawteef yi ak système bu bon bi fi nekkoon. Kon lan ciy dimbali nag mooy li Sonko di wax rek, ni ngeen ñu jàppale ba nu falu ba nekk ba jël nguur gi, jàppale wàll leen ñu ko ba nu mën a am doole assemblée nationale. Moo waral bu boobaa Sénégalais yëpp dinañ mën a gën a yëg seen bopp si dëkk bi. Ñaawteef yi fi nekkoon yëpp dinañ ko fi mën a raxas ba mu set wicc, sàcc yi fi nekkoon yëpp dinañ leen mën a àtte ci kanamu Sénégalais yi.